Bismillah. 7 décembre, 7 fan ci weeru biir yi, 5 jumaadal ula 1442 hijriya, 20 décembre 2020 miladiya. Dibéer 5 fan ci weeru rakkaati gàmmo atum 1442 atum gàddaay gi, 20 fan ci weeru décembre. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 8 minutes, jant bi mi ngi génn 7 heures 32. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 30, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 30, timis ñu ngi koy julli 18 heures 45, gee ñu ngi koy julli 19 heures 56. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bés bi: min xaqi sadaaqa xifzul ahd wa bazlil maal wa ixlaasil mawadda wa riaayatil xayb wa kazmul xayz. Dafa wax ne bokk na ci àqi xaritoo, bokk na ci àq yi nga xam daal dina war ci xarit bu ne ci xaritam, mu sàmmoonteeg la mu wëllëreeg moom, di ko dimbali su ko mënee, maam ci alal suñu waree seq lu ni mel, ak bëgg ko, bëgg goo xam ne dara du ko laytaay lu dul xaritoo gi, ak fexe ba sàmmal ko léppam ci ak fàddoom su fa nekkut, su xarit ba nekkut, sàmmal ko daralam, alalam ak lu mën a nekk, ak nëbbu ko mer. Mooy léeg-léeg mën na am lu ko naqari ca moom, waaye su ci amee it mu fexe ba wanaasu mer ma ba dug ko woon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.